Information.
Am na loo xamante ni jàpp nañ ne mën na cee nekk, waaye am nañ loo xamante ni jàpp nañ ne mënta nekk, ndax wax dëgg fa Yàlla, Njaareem xat na xat goo xamante ni fi may tàmbalee mooy maam yoon yi. Yoon yi moom, man jàpp naa ne mënta nekk, ndax tali bi moom defe naa képp kuy daw yaag sa morom yéen a ci yem, ndax Njaareem bëri rëyut, amul tali yu bari yoo xamante ni nga mën a séparer ne Jakarta yi fii lay am wala fee lay daw. Ndax lii ngay wax nii gis nañ ko Mali, mais dañ leen a defaral tëli spécial boo xamante ni fa la ñuy daw. Waaw, bu loolu weesoo, li ci des mooy carte grise bi. Carte grise moom état lañ koy diis, ndax xëy na ñun dañuy taxale rek, suñ loxo jotul suñ ginnaaw, te borom kër yu ndaw lañ. Loolu état moo ñu ci war a mën a jàppale, may ñu ay carte grise. Surcharge bi nag, man dama cee d'accord, dama cee nangu. Waaw, ndax wax dëgg fa Yàlla, nit bu yoree xale sax waroo koo yeb, waxtuma laa nag ngay simle ñetti nit, ndax loolu du yëfi nit sax.
Waaw, dinaa sawar si tontu say question. Waaw, premièrement, si njëkk li may njëkk a wax si chargement moom, wax dëgg fa Yàlla, loolu moom doxul moom. Quelles que soient les conditions, doo mën a contrôler de telle sorte que maanaam si boo surchargé nii, am na yenn surcharge boo xam boo ko surchargé tey jii nii, bu dara doon ñëw, doo mën a contrôler moto bi. En fait tamit loolu policier dañ koy tere, te man wax dëgg Yàlla tamit naa conseillé bépp jakarta maan tamit loo mën def tamit di nga bàyyi surchargement, ndax loolu noonu doxul quoi. Deuxièmement bi tamit naa wax si affaire casque. Ah, casque tamit dañ ko farataalu tamit, mais tamit lu baax la quoi. En fait boo xoolee tey jii nii, boo defee na ma Yàlla jégal soog, tey jii nii mën na laa dimbali. Waaw, souvent tamit nag da ngay gis gars yi duñ ko farataal nii quoi, bu ñu si jàppee da ngay fay 3000. Mieux vaut prévenir que de guérir. Ñu def ñu jël casque, waaw, sol ko, su ko defee ñu mën a aar suñu bopp, aaraale ñeneen tamit, ndax nit ki moom, quel que soit le condition, am loo xam boo koy def, nit ki day ñëw di copier si yow quoi. Souvent nag nga war a montrer un bon exemple. Waaw, beneen bi tamit naa si wax arrêt tamit, bu ñu ko defee na nekk loo xam dina baax tamit, te wax yëgee ñu ñëpp dina dimbali, ndax tey jii boo xoolee ku nekk taxaw fi, kenn taxaw fi, kenn taxaw fi, client buy ñëw, kii di appel, kii di appel, bu yàggee client bi day dem ba énervé wu quoi. Su boobaa tamit loolu dañuy yàqal liggéey.
Casque it nangu naa, ndax nit moom à chaque fois waroo xaar sax ñu lay sàmmloo sa bopp, ndax yow doomu aadama bi, yow yaa war a mën a sàmmal sa bopp, sa jëmmi bopp. Waroo nangu kenn koo xamante ni da lay proposer lenn loo xamante ni chaque jour mu la ciy topp, ndax boo seetloo depuis Jakarta ba léegi, 2009 ba léegi, ñu ngi ñuy préciser casque yi. Kon am na loo xamante ni ñun waruñoo toog sax ñu ngi ciy soñ di ñu soññaat. Li may gën a préciser nag mooy carte grise yi, ndax c'est normal, lépp luy daw da ngaa war a am plaque matricule. Kuñ xam, kuñ gis xam ne keekat moto diw la, infraction boo mën di def dinañ xam ne kii diw la. Te loolu li ma ciy waxoon laa ciy waxaat, mooy état bi moo ñu ci mën a jàppale, dimbali ñu ci, ndax ñu am ay carte grise ñun ñëpp, ndax pare nañ daal. Mais nag wax dëgg fa Yàlla, rafetlu naa ko nag, mais am na benn côté boo xamante ni mooy li ma njëkk a wax rek, mooy yoon yi. Yoon yi daal moo ma jaaxal lool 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 lool.
Dinaa wax si port de gilet. Loolu moom ànduñu si quoi, loolu moom ànduñu si, wax dëgg fa Yàlla, ndax tey boo xoolee tàngoor bi fi muy toll nii, souvent ñu ngi commencé dem si nawet. Waaw, nekk fa mën toll tamit da ngay sol gilet. Ñun fekkoon sax dañoo amul feu rouge wala amul signal danger yooyu noonu nga mën a wax quoi, mais maam gilet moom, boo xoolee tey jii ñi nga xam ne ñooy travaux pratiques ñoo koy def, taxaw si télé beeg yooyu noonu, loolu la kii quoi, loolu la concerné. Mais ñun moom wax dëgg fa Yàlla ànduma si quoi.
Moom arrangé wuñu moom. Man de wax dëgg Yàlla, ni ma koy jàngate, buñ ñu mënoon a jàppale moom ba mu xaw a taw, ah, wax dëgg Yàlla ñu jàppale ñu, ndax fi mu toll nii moom affaire bi moo xaw naa metti si ñun trop. Waaw, yoon yi de wax dëgg Yàlla, ah, ñooy xool rek ñoom daal ñooy xool. Waaw, xam nga buur moom mënoo xëccoog moom. Waaw, ñoom daal ñooy xool ñoom. Waaw, toll nii moom bi xam nga saaku ngooñ 6000 francs, ah, léegi kilo ripaas de 400 francs, kilo dugub 400 francs, ah, nga bëgg cee dundal fas, bëgg ci loo yóbbu sa kër, day xaw a difficile de moom, day xaw a metti trop.
Ndax ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, te ñun ñëpp fi mu ne nii daanaka dara taxu ñoo nekk fii lu dul daan doole, fas yéene yóbbu ci kër. Lu waay di liggéey wut am ko yóbbu ci seen njaboot, loolu la ñuy démerder nii. Te fii ñu nekk nii ci boppam nii daanaka amuñu feneen foo xam ne mën nañ faa nekki fu gën fii, ndax fii depuis bañ fi nekkee léegi nii, ci bi ñuy tuut tànk ba nii ñu toll, amuñu feneen fuñ mën a dem bàyyi fii. Te fii lii fi nekk ni ay saret mi ngi fiy daw, Jakarta mi ngi fiy daw, tata mi ngi fiy daw, trois roues it xew si fii di fi daw. Te lii lépp fi ne nii daanaka wàllu wutu loo yóbbu say waajur di leen jox Ñuy jëriñ, ñuy def ca kër ga muy am njëriñ. Kon bu ñu ñëwee ci diggante bi bëgg a bañ trois roues daw, bu dawut moom it ci boppam noonu, kon njëriñam lan la fiy doon? Ndax yóbbuy bagage dong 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 taxu ko woon a jóg, ndax li muy jënd mayuñu ko, saraxuñu ko, muy essence. Bu ko soxlawee day joxe xaalis. Pièce am yi benn bu ci manqué ci machine bi, bu dematut mu mënut a daw, ndax pièce boobu noonu fekk jëndu ko ñu defaral ko ko mu fay, du fa bouger mètre. Suñu demee bañ ne noonu dañuy ñëw weer dee ñu war a dem fay comme seen morom yi ni ñuy fayee seeni quittance, dañ koy fay te force weer wu dee ñu fay. Bu nu fayut ñu jàpp si leen di leen ramasse di yóbbu, te loolu lépp ci xaalis maire bi la jëm. Te loolu yëpp noonu ci dëkk bi ñu ngi ciy góorgóorlu di ci def. Kon nag ñun nii ci li ñu nekk nii jàppandiku ci ñun tam di góorgóorlu pour bëgg lu ñu am DMRD yóbbu suñuy waajur. Suñu ñëwee bëgg ñoo arrêté ci loolu, kon nag dina indi li nga xam ne moom ci boppam nu nit problème lay doon ci suñ biir, ndax mënuñoo nekk fii bëgg a liggéey ñu ne ñu duñu liggéey te wutaluñ ñu liggéey bu gën bi ñu yor ñu jox ñu ko. Dan ñuy seetaan ñun ñu toog bay góorgóorlu suñu bopp di génne ay point ci lu nu jàpp liggéey, bañ a sàcc, bañ a trian, bañ a def naka su dul noonu. Li ñuy def daan doole la, ndax dañuy foraatu, daan doole ci lañ nekk. Ñoom xale yu góor yi, ñoom ñi ci boppam noonu yor trois roues yi di dawal, maay seen coxeur fii ci garage Grand Diourbel. Bu ñuy yeb di yóbbu, li ñuy yeb nombre lu yem ci machine bi moom la ñuy yeb. Trois roues buy daw fii bu yebee lu ëpp ma wàcce, dañ fiy joteeg man ci wàllu wax dëgg, ndax mooy lan yëpp mu ëpp duma ko nangul kenn. Weer dee le 5 nga war a dem fay, fay woo, boo taxawee fii pour bëgg a yeb, man ci boppam du ma la nangu, du ma nangu ko yebi client, ndax loolu yëpp ci defar bi la, du yàq. Ñoom ci boppam nag suñ bëggee lu ñuy defaral, dañ ñuy gën a fas yéene jàppale ci lii ñuy yabe client, li ñu war a yab muy nombre mu yab muy yem, ñuy yeb loolu. Waaye nag baatu bu leen yeb te Touba am na ko mi ngi fiy daw, Dakar am na ko ma ngi fay daw, te loolu noonu yëpp ay nit dañ ciy dugg, bagage di ci dugg, ndax bagage rek taxu koo jóg. Nit bu ci mënee dugg yëkkati ñaar fukkam jox la, da nga ko jël, te nit kooku ci boppam noonu lu yem lañ ciy wax, lu yem gi ñu ciy war a yeb moom lañ ciy yeb, duñ ko wees. Six charge rek la ñuy bañ, six charge daal bu ko yebee mu ëpp problème la, ndax loolu noonu dama koy bañ ak ñoom fii, ànduma ci ak ñoom, ndax loolu dëgg laa ci jàppe yoon. Kon nag leneen li nga xam ne baatu bu leen yeb moom la ñuy bañ a dégg, baatu bu leen yeb nag buñ ko waxee problème bu rëy la fiy indi, ndax baatu bu ñu yebi client te client tax koo jóg, moom it comme oto yi moo oto yi ñoo bokk yam ci kaw tali bi, ndax oto yi essence la ñuy sol, moom it essence lay sol, te essence bi mayewuñu ko, saraxuñu ko, dañ koy jaay, ñu koy jënd. Yëpp lu yem yem ci sa place fi ngay war a liggéeyee, te yem ak client yi, jàppalante client yi, jàmm ak salaam. Sénégal Diourbel mën a aw yoon, ñu mën a am jàmm ak salaam ci li ñuy def. Waaye lu ñu jàpp ñu ne ñu bàyyi leen, lu ñu jàpp ñu ne ñu bàyyi leen, bu yàggee day doon erreur bu rëy. Waaw, ñun nag loolu nag la ñuy bañ. Nan ñu fas yéene xool li nga xam ne moo tegu ci yoon, ñu te fas yéene waxtaanee ci lu kaw loolu, defar def li nga xam ne luy jaar yoon la te baax. Ñoom ñii ci boppam noonu fi ne nii fu ñu leen mën di teg it, buñ fa demee luñ ciy bëgg, nit ñi dañuy bëgg a dugg, te nit kuy bëgg a dugg doo ko wax wàccal. Toogukaay am na, ñu ngi ciy toog yëkkati seen paas di joxe, li ñuy yëpp lu yem la, jeex na.
De nguur gi moom bu ñu teree maanaam yebi nii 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 dañuy toroxal ñun, parce que ñun xamuñu agression, xamuñu jaay drogue, njaareem lañ ne. Bilaa wallaay taalaay, tuutaluñ suñ bopp, duñ agressé, duñ sàcc, duñ simeeku di futteeku di bëree ji di def yëfu noonu. Amuñu géej, amuñu fu ñu liggéeyee. Waaw, bu Yàlla wàccee lii nag ñu ciy suturloo, ñu ngi ñaan ñu bàyyi ñu nekk ci. Nguur nag ku xëccoog moom da ngay ñàkk, parce que moo la ëpp doole, waaye dañ leen di ñaan ñu bàyyi ñu te Yàlla tax ñu nekk ci. Waaw.
Fakal la xam nga ne lii ñun arrangé nañu, ndax sama classe gi dañ daan dox ba bëgg a dee bu nu ñëwee marché. Ñëw mbala nga taxaw di xaar lu la yóbbu. Léegi nag dañuy sant Yàlla bu wër a wër, ñu ngi ñuy yóbbu ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Nan leen ñaanal rek ñu yokk ba yëg ko. Waaw, arrangé nañu bu baax a baax, yal na Yàlla dolli jàmm.
Arrangé nañu bu baax. Dañ leen di ñaanal rek jàmm ak salaam rek, ñuy dugg di génn di jàpp ci Yàlla ak yonent bi. Ñoom itam ñu jàpp ci Yàlla ak yonent bi nag moo leen arrangé. Dañ ciy def seen lépp, ñun itam ñu ciy def suñu lépp di dem di dikk.
Yàq duñu yàkkamte moo ñu yóbbu moom. Wax dëgg Yàlla, arrangé nañu bu baax.
Information.